Musuma fekkee fu ñu ko dàqee. Mais élection locale moom yàgg nañ koo dàq, wala sax élection, loolu yàgg na fi, loolu yàgg na fi. Souvent dañu koy dàq bu ko jamono ji laajul. Mais dàq bi moom, je crois que wa sumb waxtaan yi nga xam ne président sumboon na ko ak kujje gi, kenn ku nekk di joxe sa xalaat pour ñu saytuwaat fichier électoral bi, ngir ñu saytuwaat yenn poñ yi nga xam ne moom la ñu war a defaraat bala ñuy dem ci yenn élection. Jàpp naa ne bu retard amee, kon waxtaan yooyu ca la déparé. Ndax bu fekkente ne dañu wax ne nañu def élection date sangam, ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ku jegi ne ah, bala ñu koy def kat nañu saytu fichier électoral.
Électoral.
Ah, te saytu fichier électoral bi, dañ naan kuréel gu jàmbure moo ko war a saytu. Loolu bu ñu ci duggee rek, forcément lépp day taxaw. Donc dootoo mën a avancer ci benn date, parce que dafa am ay délais légaux. Tey xam nañ ne bala ngay déposer say liste électorale, 80 jours lu mu ndaw ndaw war na ko mat. Xam nañ ne lu mu gàtt gàtt war ngaa ubbi liste yi pour que jeunes yi nga xam ne amuñu woon majorité électorale ñu mën ko am pour mën a ñëw. Te tamit dafa am révision ordinaire yu war a am ci wàllu liste électorale. Donc te yooyu comme mënul ñàkk, bu ñu saytoo fichier bi pare nag la ñu soog a jublu ci loolu. Donc jàpp naa ne report bi moom ay la yéwén nag, du ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fare nguur gi, ñun lañ bëgg a këpp njànk si ne ñun ñoo tax ñu bëgg a reporter.
Mais est-ce que Responsabilité si le pouvoir pour la troisième fois, maanaam ci histoire politique bu Sénégal mosuñu dàq élection locale ñetti yoon. Nekkoon nga Parti démocratique bu Sénégal, président Abdoulaye Wade dàq na ko ñaari yoon, mais bii ñetti yoon. Est-ce que le pouvoir, le président Macky Sall bu amoon volonté, du ñu amal élection locale yi quand même?
Non, man jàpp naa ne dàq nañ ko ñaari yoon, tey dàq nañ ko ñetti yoon. Mais non, man jàpp naa ne li am solo rek mooy volonté bi moom, parce que bu dee jekk, ñun jekk nañu. Bu dee dem ci urne yi pour laaj carte nit ñi, ñun jekk nañu. Donc jàpp naa ñun amuñu benn problème pour que suba suba ñu dem ci élection yi. Mais tey bu fekkonte ne dañ ne waxtaan bi, ñun li ñu waxtaan d'accord ci fichier électoral, kenn du fi audité, coow loolu mooy départ. Mais ñun dañ leen a may li ñu bëgg yépp. Ñu dem ci ay poñ lu mat presque 28, xaw ma ñaata poñ, lu jege 30 poñ, nga xam ne ñaar wala ñett rek lañ ci amul consensus, yi ci des yépp ñu am ci consensus. Mais loolu itam duñ ko yàq. Bu fekkee ne classe politique bi, ñu nekk ci kuje gi ak ñu nekk ci nguur gi, d'accord nañ ne nañ def lii, te ñun ñu gis ne def ko xaj na fichier bi pour ñu dara nekku si, mais ñoom jàpp nañ ne dara mu ngi si, dañ ko piégé, dañ ko def nii, dañ ko def na, nañ ko saytu. Mais loolu ñoom ñoo ne nañ ko saytu. Buñ ne nañ ko saytu nag, buñ ko dee saytu, ça prend du temps.
Mais jekk ngeen, est-ce que 58 % yi effrité wul 58 % yi nga xam ne amoon ngeen ko élection présidentielle? Entre temps ay événement amu fi, ay ndaw génn, ay leader politique yu bees également ak reconfiguration de la classe.
Ban leader Ban leader Bu bees.
ci réewu Sénégal? Mën nañ ci tudd Ousmane Sonko. Khalifa Sall, bu pas bu bees, mais quand même boobu ak léegi gis nañu ne mi ngi gën di am doole. Ñu gis Khalifa Sall bi nga xamante ne également ay tournée politique am ak peut-être alliance yu war a juddu. Gis nañu njiitu Gëm Sa Bopp muy Bougane Gueye Dany ak yeneen yoo xam ne mën nañu leen tudd tey. Est-ce que 58 % yi nga xam ne amoon ngeen ko entre 2012 ak 2019 ak tey ji, est-ce que warul wàññeeku?
Non, man li ma jàpp mooy xam nga da ngay comparer lu ñu mën a comparer.
Ngeen di am
58 % élection présidentielle bokkul ak élection législative, bokkul ak élection locale, parce que élection locale moom yëf yi ca suuf lay xewee. Naam, image u Benno Bokk Yaakaar dina feeñ, image u président Sall dina feeñ, mais image u candidat yi nga xam ne ñoo nekk ca suuf aussi di xëccoo, image yooyu aussi dina Man li ma gëm Man li ma gëm.
Des élections aussi. Élections yu déterminantes pour yi nga xam ne ci la ñu war a jublu.
Waaw, d'accord, je suis d'accord, je suis d'accord, parce que baromètre la buñ mën a nattee, mais nag mënul nekk baromètre bu nga xam ne dafay tax bañ mën ko comparer ak élection njiitu réew. Man li ma jàpp plutôt mooy bu ñu demoon ci élection locale yi suba, dëkk yu baree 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 bari, coalition Benno Bokk Yaakaar, la grande majorité présidentielle ñoo koy remporter.
Est-ce que loolu méngoo na réalité bi tamit? Pour xam
Waaw, mais xam nga méngoo na réalité. Man xam nga
Mais DG, est-ce que mais xoolal man ci ñaari pàcc yëpp, ah, parce que jàngkat yi ak xeltukat yi itam kenn mënu leen tee ñu analyser. Aujourd'hui li ñuy wax mooy calcul bi ñaari pàcc yëpp di def mooy ku ci nekk xam nga ne ñii bu ñu bëggee ñu tëgg ko léegi mooy xam nañu ne jekk nañu. Yéen peut-être report yi boo leen ci àndee, donte sax yéen a ngi wax ne responsabilité ku jéggi la, gis nañu ne jekko bi aussi bi ngay wax. Xaw naa est-ce que li ngay wax ne jekko bi loolooy méngoo ak réalité bi sur le terrain, compte tenu événement yi fi jotagum jaar yëpp?
Non, loolu waxu kujje la. Xam nga kujje moom c'est normal que mu waxee noonu. Dañ leen koy nangul aussi parce que bañ nekkee ci kujje gi aussi léeg-léeg ñu daan wax lu xàllame ak loolu, mais bu bokkut ak exactement ñoom ni ñuy waxee. Mais quand même
bokkuñu ci kujje gi, ñii ay borom xam-xam ñi seen xel maa jëm ci wàllu politique ñuy analyser.
Waaw, xam nga nag Sénégal fii.
Waaw, jekku bi man
Sénégal dafa ndaw a ndaw bu nga xam ne ba bu ma déggee analyste politique wala chroniqueur politique wala nangam ñu ne, mais quand même fii ñun ñëpp quand même on se connaît. C'est-à-dire que kenn ku nekk ak mbubb mi ngay sol rek pour wax ak nit ñi. Xam man dama sol mbubu LDR Yeesal, sol mbubu Benno Bokk Yaakaar, grande majorité, ne partisan président Macky Sall la, assumé ko. Mais am na ñu nga xam ne ñu ngi def analyse, ñu ngi def chronique, ñu ngi def leneen rek leneen, mais ñoom far nañu feneen, mais assumé wuñ ko.
Calcul amul ci biir.
Non, calcul amul ci, c'est parce que mënu ci am, parce que mënu ci am. Puis dañu wax avant le 31 janvier, ça veut dire que ça peut intervenir à tout moment. Man gisuma lu ci jar wax, mais xam nga il faut que ku jege wax, gars yi wax, affaire bi xaw a bu ko defee au moins élection yi gën a neex, parce que élection moom toujours buñ ca jubee rek fu ñu jaar coow coow am.
Yéen daal président nee nañ da ngeen ragal dem élection.
On dirait bien, parce que déjà rek bu ñu xoolee configuration bi ak coalition Benno Bokk Yaakaar, on a vu que ne am na yenn parti yoo xamante ne ñu ngi ci biir, mais ba tey jii ñoom dañ leen wax pour ñu tëddee njaaxanaay, parce que gis nañ li nga xamante ne moom moo wàll moo jëm ci wàllu local yi tey jii.
C'est-à-dire tëddee njaaxaanaay mooy?
Tëddee njaaxanaay ci liste yi. Ci liste yi nga xamante ne moom la ñuy dugal, parce que tem ñu jël ñi nga xamante ne ñoo faree ñoom kese, bàyyi ñi nga xamante ne tey ñoo nekkoon seen allié. Parce que moom la ñu gis jamono ji.
Waaw, mais loolu moom suñu cuisine interne la. Dëkk bu nekk ña fa. Mais non, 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 non.
LD ma ngay yëglu ne bu leen ko def mbiru
Mu ngay yëglu.
Waaw, Mais dama ne Waaw, dama ne dama ne gis nga Gis nga ba moo tax xam nga élection locale, boo demee ba ca localité ba coow la fi nekk, mais kenn ku nekk xam nga kala man ca localité ba.
par parloo. Tëddee leen njaaxaanaay. Ak yeneen parti yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Loolu dana yombali jënti. C'est normal nag que parti bu nekk yëglu, parti bu nekk yëngatu, mais bu ñu demee ba ca dëkk ya, kenn ku nekk xam nga ban parti moo ëpp doole fii, ban parti moo ca topp, ban parti lii, ban parti laa. Donc gëm naa ne loolu suñu mbirum bopp la, ñun daañu ko mën a régler suñu biir. Boo demee ay arbitrage, daañu mën a def suñuy arbitrage wu bopp. Su daree conférence des leaders de Benno Bokk Yaakaar, de la grande majorité présidentielle jot ci, daañu ci jot. Mais li wér te wér mooy liste yi ñuy taxawal daal, bu ñu ko taxawalee na nekk liste yu nga xam ne dana mën a jël en charge préoccupation askan wi. Man damay wax toujours ñi ma bokkal coalition ne leen investiture du renouvellement parti politique. Investiture da ngay xool ndax waaso sàngam mu ngi ci, ndax koñ sàngam mu ngi fi, ndax catégorie socio professionnelle sàngam mu ngi ci. Noonu la ñuy tabee liste. Suñ ko tabee ci noonu ba waa dëkk ba gis ci seen bopp, du am benn problème pour que suñu liste yi jàll. Mais wàllu dàq bi moom ay la yoon, dama jàpp ne dégg naa benn leader politique, sama xarit la d'ailleurs, mu ne non, yéen ngi fi toog rek di wax nang, mais waa Benno Bokk Yaakaar ña ngay mobiliser wu, ña ngay réunion, ña ngay remobiliser wu. Fii la ñuy toog ñu bañ bettaan ñu amee loolu. Dégg ngeen ko, am na ko wax sama benn grand la d'ailleurs.
Mais est-ce que xanaa Da ngay samp ndënd?
Pardon?
Da ngay samp ndënd?
Fan?
Sa gox.
Daaru Muxti.
Waaw, moom lay laajte kay.
Daarul Muxti, est-ce que man amati naa lu may prouver Daaru Muxti?
Waaw, mel na ni il est très à l'aise foofu noonu.
Mel na ni
C'est bien.
Mel na ni vous êtes très à l'aise à Darou Mouhty.
Fa ne am na.
Mais dama ne
Mais mode scrutin bi DG.
Dama ne am na ma kii.
Diagne, am na ñu ne Daaru Muxti ñu am doole.
Waa man weddu ma ne am na ñu nekk, mais dama ne est-ce que man amati naa lu may prouver dans la commune de Darou Mousty? Depuis plus de 20 ans, depuis plus de 20 at, liste bu ma nekk yaay gagné commune bi. Loolu nag maa ko wax ci télé. Depuis plus de 20 ans, liste bu ma nekk mooy gagné commune Darou Mousty. Donc jàpp naa ne Non, wax ma loolu de, wax ma loolu.
élection yi doo samp sa ndënd.
Dama ne Déedéet, non, dama ne loolu xam nga man du ma samp sama bopp.
Loolu lañ la laaj kay.
Damay bàyyi ba yëf ya jot, ñoo ko war a waxtaane ñu waxtaane ko, parce que am na mairie Darou Mousty, am na conseil départemental, am na yeneen ak yeneen bu Kébémer, am na yeneen ak yeneen. Buñ ca àggee, xam nga déjà bu ma ne man damay samp, yeneen parti yi nga xam ne ñoo fa nekk, même bu fekkente ne maa leen ëpp doole, ne lan moo tax kii ne day samp, man damay samp, damay indi problème. Moo tax man du ma ci wax dara. Mais daal Am na lu ñu Yàlla may wàllu.
Bokkoo ci ñuy
Dafa mel ne amu leen Wax seen bëgg-bëgg, dañu leen a tënk, parce que même pour élection locale, pour nga wax ne man bëgg naa doon candidat, c'est tout un problème.
Ñu noonu daal, wax ji leerul daal.
Mais xam nga lan la?
Coalition Benno Bokk Yaakaar.
Non, dañu ànd àndu nawle.